Alhaaji Fadilu moo tax xiif bi dem abadan. Kuy mos na sant Galas moo tax ba ngeen diwanu. Alhaaji Fadilu soo wootee ku gantu di jaam. Ngir su talee dégg yaa tax nun de wuy si nanu.
Li waral jotaay bi moo di fàttaliku ak sant ak ñaanal Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mi nga xam ne léppam njariñ la. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Serigne Baye Galas mii nag moom Serigne Abdou Fatah, diirub 29 at ci loolu la nekk, ànd koog bokkam yu tedd yii ak àndandoom yu sell yii mu bokkal daayira bi. Ñu war a amal bés boobu le 13 novembre, incha Allahu taala, ci Ndaamaatu fa mu ko daan defee, ca corniche Serigne Modou, ca yoonu sump ga. Moo tax nag moom mu tàmbalee ay waxam ci nuyu ak siyaar ak ñaanal xalif général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha ak Serigne Abou Baraka Mbacké, xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbacké. Jëlee ndigal ci way juram Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu njabootug Serigne Falilou Mbacké gépp, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Mu fas yéene woote bés boobu na mu ko daan wootee. Gi ni ko Baye Galas baaxoo defee, at mu jot day fàttaliku kenn ci njabootug Serigne Fallou. Ren jii nag mu jagleel ko Soxna Mbène Baara moom Serigne Falilou Mbacké.
Gis jotaay bi ni mu tëddee rek, xam ne moo waral ñu yëkkati kaddu yi ci turu sëñ Baye Galas mii mu Cheikh Abdoul Fatah, ak ci turu njabootu Cheikh Abdoul Fatah gépp, ak ci turu sëtu Cheikh Mamadou Fadal yëpp, ci njiitul Serigne Cheikh Thiolle ak Baye Ndam Fall mi topp ci moom. Muy woote bi nga xam ne defe naa dañuy baaxantal rek, waaye kenn fàttiwu ko, mooy bisub le 13 novembre bii nga xam ne mooy bis bi sëñ Baye Galas daa def, muy bisu Cheikh Mamadou Fadal, mu ci woo mbooleem mbokki taalibe yi, waaye itam di ci jiital mbooleem sëti Serigne Touba yi nga xam ne ñooy suñuy wóllëre ci yoon wi, ak sëti Cheikh Xadim yëpp, di ci sàkku seen teewaay te ñaan Yàlla dugal ñu ci bismillah, ñu gën ci alhamdulilah. Bis bi nag sëriñ bi nee na mi ngi sàkku képp ku ci mën a teew nga teew ca, ku ci am ngant te mënoo teew te mi ngi sàkk nga ñaanal Cheikh Mamadou Fadal te ñaan rek. Waaye itam mi ngi ci woo ñëpp rek, ni ñu ko xamee rek, di ci fàttaliku suñu jàmbaar jooju di Soxna Mbène Baara, nga xam ne noonu la baaxoo at mu nekk mu am kum ci fàttaliku, ren ñu ko ci fàttaliku di ko ñaanal. Comme ni ñu ko waxee rek, ku mën a ñëw nga ñëw, ku mënta ñëw tim nga ñaanal ko. Ñoo ngi ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gisee suñu toogaay fii nag, ngeen xam ni bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo def ñun waa kër Cheikh Abdoul Fatah, du ma wax Cheikh Mamadou Fadal, waaye waa kër Cheikh Abdoul Fatah ñooñu ci wooyu mbokk ñëpp, di ci commencé Cheikh Mamadou, waa kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Soxna May, ba ci kër Cheikh Mamadou Murtada, di ci woo waa kër Soxna Fadja ba ci kër Soxna May Modou Soxra, di ci woo mbokk yëpp, rawatina waa kër Cheikh Abdoul Fatah ñi nga xam ni bis bi moom seenu bis la, di ci commencé Cheikh Mamadou Lamine ba Cheikh Mamadou Fadal mu ndaw ak mbokk yëpp, fépp foo xam ne taalibe Cheikhul Khadim ma nga fa, fépp foo xam ne taalibe Cheikh Mamadou Fadal ma nga fa, ñoo ngi lay woo ci bis bi di la wax ni ñoo waa kër Cheikh Abdoul Fatah amuñ lu ëpp bis bi, amuñ lépp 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 lu ñu am rek bis bi mu ñu gënal. Képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy lebal, na nga ñëw ci bis bi lebal ñu. Képp koo xam ne yoraloon nga ñu borit, na nga ñëw ci bis bi nga fay ñu ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp di jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bokki jullit yi jàkkaarloo ak nun, noo ngi leen di nuyu ci turu daayira xidmatu Cheikh Mouhamadul Fadal, di leen fàttali bis bi nu baaxoo santewaat Cheikh Mouhamadou Fadal di ko ànd ak Baye Galas Mbacké moom Cheikh Abdoul Fatah. Ren jii mu war a doon samedi le 13 novembre, incha allahu, fa mu daa amee ca corniche Serigne Modou Ba. Noo ngi koy fàttali bokki daayira yëpp, rawatina soppe Cheikh Mouhamadou Fadal yi, waaye itam rawatina ñi féete ci alxuraan ak xasida. Noo ngi leen koy fàttali bu baax a baax te di ci sàkku seenub teewaay ni ngeen ko daa àndeek noonu. Jërë ngeen jëf.
Sant gi nga xam ne moom lay woote parce que ne liggéey jëmee ci kër Sëñ Fallu, mu tuddee ko nag Soxna Mbène. Soxna Mbène mi ngi ko tuddee bokk ci njaboote Sëñ Fallu yi nga xam ne mooy ñi ci gën a kawe. Mi ngi ñaan nag ci dara ji Sëñ Fallu Mbàkke, ñi mu ko baaxee defee fas nañ yéene woo waa kër gi yëpp rek ñu daje fi, ndax sëñ Basiru ci bopp nee nañ ko yëgal waa kër gi ñëpp ak waa daayira bi nga xam ne ñooy daayira Soxna Mbène. Ki nga xam ne moom mooy koy woote nag di Baye Galas, ku ne xam na yéeneem ci kër sëñ Fallu, ku ne xam ne yéeneem ci julli ak taalib yi ak kër sëñ Tuubaa gépp. Yàgg na ko woote, waaye yàlla na ko gën a yàgg a woote, ñu bokk fekke day ci ngërëmal sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne mooy kilifaam. Lu muy def nag ak lu mu mën a doon, ngërëmal sëñ Abdou Fatah moo ko ci gën a ñor, moom la ciy jiital, waaye yàlla na ko ci Yàlla def lu koy may lu koy njortam.
Jërëjëf nag, sant nañ bu baax a baax, yàlla nañu ko yàgg a fekk. Woo nañ waa kër sëñ Baara Xuréja, waa Gédé, waa kër sëñ Soxna Mbène Baara, ñëpp lañ la fas yéene, ñëpp fas yéene teew si ndax am ci cant tey ñaan sunu boon fekkal ko jàmm te ñu def ko ni ñu ko bëggee. Yàlla ci Yàlla may bunt bu sedd xol ak ni ñu ko bëggee, Yàlla defal na ko ci dara yi sëñ Fallu Mbàkke.
Mu bis boo xam ne dara tax koo jóg lu may sant Cheikh Ahmadul Fadel. Sant Cheikh Ahmadul Fadel nag dara tax koo jóg lu Cheikhul Khadim mi nga xam ne radiyallahu anhu lu ñu am ci lislaam ci moom la ko Yàlla jaarale. Cheikh Ahmadul Fadel nekk sunu buntu ci Cheikhul Khadim moomu. Moo tax Sëriñ Fadilu buntu boobu nga xam ne moom la am, moom lay wone ne mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di ko def nag ci ndigalul sëriñam, waajuram, di buntam ci Cheikhul Khadim, di buntam Cheikh Ahmadul Fadel, mu Cheikh Abdoul Fatah, mu Cheikh Ahmadul Fadel. Waaye Sëriñ Fadilu di wax ne bis bi moom aw turam moo ci nekk, waaye moo njabootu Sëriñ Fadilu gépp ko bokk, moo ko Sëriñ Fadilu gépp ko bokk. Rawat nag ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Abdoul Fatah, ñoom ñoo moom bis bi. Moom du ci dara lu may seen jëwriñ la ca wala seenu donga la ca bu leen ca nekkal, di ci yëngutu rek ak di leen ci nekkal, waaye moom ñoom ñoo moom bis bi. Nee na kon moom mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwut kenn. Ni mu ko daan defee nag ni la koy defewaat ren incha Allah taala. Liñ ci gën a fonk muy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi, ni ñu ko daan defee, ñi ko daan def, sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant ci weesu, ci di leen ci soññ ci li nga xam ne moom mooy ñëw, ñu def ko nañ ko daan defee wala nu ko raw. Nee na mi ngi woo it mbokki boppam yi nga xam ne ñooy wàllu kër Soxna Ndiaye Fatah, muy sëti sëñ Mouhamadou Fari Sey Ndiaye. Nee na ñoom it bis bi seen bis la, at mu nekk ñoom ñoo ko daan ànd ak moom. Nee na kon bàyyiwu ci kenn. Nee na di waa ko gox bi nga xam ne moom la koy defee, mi ngi leen ko yëgal, di leen xamal ne si cër bi seenub cëra, dëkk gi mu dëkk ak ñoom, te ngi rafetal dëkkin wi lool, rawat na bañ fa ñëwee ak léegi. Nee na ñoom it nañ xam ne bis bi kon seen bis la. Kon daal képp kuy dégg sunu kàddu fu mu mën a nekk, na xam ne Serigne Fadilou mi ngi lay woo ci bis bi, nga xam ne bis bu mu fonk la, ndax li ñu wax léegi, li lu ñu am ci lislaam Serigne Touba tax, ci Cheikh Amadou Fadel mooy sunu buntu ci Serigne Touba. Fàttali nag ne incha Allah taala ren ñi ngi ko dara jaale soxna Mbène Baara moom Cheikh Amadou Fadel, waaye nag danañ ci fàttali ko waale jàmbaar ja Cheikh Mamour Mbacke moom Cheikh Amadou Fadel ak mboolem njabootu Serigne Fadilou ji nga xam ne ñoo jiitu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sant Yàlla suñu borom bim ñu mayee ñu fekke waat lépp, di wax ne nag suñu bis bi ñu daan def at mu jot egsi na, muy le 13, di bis bi Baye Galas Mbacke di defal maamam ju baax ja Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ci woo nag képp koo xam ne yaa ngi yaakaar Serigne Touba, di ci woo képp ku yaakaar Serigne Fallou, rawatina ku yaakaar Cheikh Abdoul Fatah Fallilou, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Di ñaan muy xarit, muy soppe, muy taalibe, ñoo ngi woo ñëpp ci bis bi. Di leen wax ne Baye Galas Mbacke nag ci wàllu boppam bisam bii la am, muy bis bi muy defal maamam ju baax ji Serigne Fallou Mbacke. Mi ngi ciy woo nag képp koo xamante nii rek bëgg nga ko, wala soppeem nga, wala taalibeem nga, wala xaritam nga. Di ci woo it képp ku yaakaar Cheikh Abdoul Fatah am Sëñ Fallou, ñoo ngi lay woo ci suñu bis bi. Di soñu jigéen ñi nga xamante ni ci wàllu waañ wi, ñoom it ñoo ngi leen ciy soñu, di leen ñaan bu bis ba jotee, muy xarit, muy àndandoo, muy soppe, muy taalibe, ñëpp teel a ñëw ca waañ wa, ñu def ko nañ ko daan defee. Jàppale it Baye Galas ci sant gi muy sant Serigne Fallou maamam, ñu di ko sant bu baax nag, ndax lii yëpp Mbàkke Bàlla kiyam la rek, ñun dañuy sant bu baax rek.
Woote baa ngoog, bis bi nu dëgmal ak ni ñu koy waajalee. Serigne Baye Galas wax ne mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, ni ko sëñ Alaaji Njaay mi waxee léegi. Mu leeral ne itam féetale gi ñu ko féetale ak soxna Mbène Baara ren, lépp ci kilifteefu Serigne Bassirou moom Serigne Fallilou mi nga xam ne moom moo nekkoon ak soxna Mbène, lépp ci ndigalam lañ koy defee. Nee na nag baatum ñëpp bàyyiwul fenn, baatum ñëpp bàyyiwul kenn, baatum fépp bàyyiwul fenn, bàyyiwul fenn. Mi ngi koy yëgal ñëpp, mi ngi koy yëgal fépp, di ci woo ñëpp, di ñaan ku fa teew Yàlla faj sa aajo ci barke Serigne Touba.
Alhaaji Fadilu, noo ngi noo la gëm ba mu doy, kem sulaam duutu jeexal, ñépp regg nanu. Alhaaji Fadilu, sun xol yaa ngi, yaay ki ko fees, yaa jar mbaxar yàppuloo am til de soxlawunu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.